Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe bi, ñu ni saa ci kër gi Sëñ Modou Assirou, ñu dellu si waat ci seen seenit bi ñuy tuddee ëttu xam-xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fi jami ma faraxuhu daymani fi tasawuf. Mel ñu weñ ci juróom-ñeenteelu jotaay bi, tey ñu dégg ci fukkeelu jotaay bi. Ba tey rek ñu ngi woon ci bunt bii di wax ci sikru ilaahi, te mooy tudd Yàlla ak njëriñ yi nga xam ne moo ci am. Kon day mel ni neuvième bi ak dixième bi yëpp benn bunt lay wax, te mooy faslu fi sikri, te mooy bunt bi wax ci tudd Yàlla. Sëriñ bi wax ne wa ayisu mastaxfarta, waxtu woo jégguloo rabbaka sa borom al ahad may kenn, ne na taj nii da nga am istiqaama ak istiqaama ala taqwa, ci ragal Yàlla abat ba faw. Maal mu xaafasatika, ànd ak wattu dëxëran sa jamono ala suruutin tawba, te nga sàmmonteeg sarti tuub, kama xat nu xilaa, comme nin ko toxalee, mooy nin ko jëlee ci borom xam-xam yi. Laakin na waaye na xasa loolu kulluhu lépp mañ moom dañ koo dajale fii sikiri farde, ci tudd farata yi. Xaaloo wax na almat buuxu aji topp ja, wa huwa moom wa huwa mooy laa ilaha illa allahu, amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ko di dëgg, ñàkk gaa jaamu di lor ku du Yàlla. Muhammadu Muhammad arsalahu yónni na ko mawlaahu kilifa ki. Nee na salla Yàlla Yàlla dolli xewal Ali ci moom allahu Yàlla, suma salama te musal ko waali ak ñoño wa san bi ak i saabam wa karrama te mu tëral leen. Li andoo ndaxte ñoom alxaayatu ñooy tàmbali ba, waaye wa nihaaya tamit ñooy jeexantal ba. Ilay ci ñoom yantahi lay jeexee suu hidaya, boroomu jubbee, boroomu jubbanti. Sëriñ bi ne wayin xarata ndem jàng nga waxtu suba basmala, te mooy bismillahi rahmaani rahim, xasran 10, wasallat te nga jokk ca bi laf sin ci baat xaw xala, te mooy laa xawla wala quwwata illa billahi aliyasim, xarate génn nga min kulli sunobin ci bépp bakkaar yaa fataa yow cem si ka yow mi mawlidi, ka yow mi mawlidi ka comme mel ni bis bi nga juddoo ci sa waajur. Nee na fii ma dina xam ne sabata saxal nañ ko. Nee na waan ko yow yedd foofu dana dox sa digganteeg isan foofe rabbun buur xalaa kawe na is nay ni ñaar maa sappi na ànd ak 70 baaban ci buntu. Is nay ni maa sappi na 70 buntu ak ñaar minal balaa ci ay ñaawteef. Yàkkun dana nekk àdduna ba ca gën a suufee jusaamun mooy gaana xolima xamee na ko wa barasun ak siti xala tifaaxi ci dëppoo alxolamaa yi borom xam-xam yi. Wo wax da ginnaaw ba saa loolee bi ko ca yu wakkilu dana la booleeg malik malaaka moo xam ne min xiina ma asbaxta, waxtu woo xëyee sab xiina 70 malakan ci ay malaaka, yastaxfiruuna ñuy jéglu lakka ñeela ba lay li leeli ñeel guddi ga. Kasaaka ni ko noonu xaddasu woo nett na ko nett li na ko xayrul waraa gën gi mbindeef te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa uxisaa jàppal loolu. Nee na waye moom ay dem ba tey bàyyi naa suñ diggante wal jinne ak jinne yi sitran sutura kamara waa comme ni mu ko nettalee fuhulal fànni mooy kuuyum diine ma. Kon fii sëriñ bi dafa wax ne waxtu woo jullee soo ba pare nga jàng bismillahi rahmaani rahim 10 yoon, te bismillahi rahmaani rahim gu nekk nga teg ca laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Nee na soo ko defee génn nga ci say bakkaar ba mel ni bis bi nga juddoo, te suñ borom dana la teggil 70 balaa ak ñaar, te balaa ba ci gën a tuuti mooy siti ak gaana. Mu ne Yàlla dana la booleeg ay malaaka tamit ñu di la jéggalul guddi ak bëccëg. Nee na li yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali. Te suñu borom dana dox sa digganteeg jinne yi ak mboolem lépp luy yàq. Mu ne wa kullu man képp ko nga xam ne xaraxa jàng na fi wàcc saalimi ci kanamu koo xam ne da nga ko ragal wala mu tooñ la, xam sii na 50 mina ci moom, wa yaqafu ta nga ragal dara daal lor, Fa innoo ndaxte moom yaxmunu di nga am kóolute saari ko loolee dara la lor, moom di nga mucc ci lor jooju. Leen noonu ndaxte moom yusilluhu dana mujj wàcc wala mu noyal ko rabu basar borom mbindeef yi. Ba tey mu ne boo amee nit jafe-jafe wala nit koo xam ne dangaa am ci moom ñaaw njort, nga jàkkaarloo moom jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, su ma dana musal ci nit kookee te Yàlla dana ko nooyal ci sa kanam. Mu ne wakkul man képp koo xam ne xaraxaa jàng na inda ruqaadin ca su dee waaj a tëdd ihda wa isrina 21 yoon bismillahi rahmaani rahim faqat kese biis diyaar ci lu muy mu ciy dolli dara. Fa innoo ndaxte moom yaamunul mawtil facaati danañ ko musal ci deewu mbetteel. Wa kullu saarin bitilka layla ak lépp ak bépp sàcc, wa kullu saarixin bitilka layla ak bépp sàcc ci gogee guddi. Wa kullu saytaanin ahasanal ahad min sarrihi wa sarri xayrihi abat, ak bépp saytaane Yàlla dana ko musal ci bépp ay ak ay wu mën a doon. Wayin xaraxtaha nem jàng nga waxtaha wa anta taxtawi bi kulli xarfin mustaqillu taxtawi daalun ulufin xasanatin wa taxut anka xataaya mislahunna laa xalat wa mislahunna darajatin tarfaw lakka Isa axlasta hiina tasraw fa xaddadu hurufin rasman tuxtabar xadda zabaniyata tisata xasara. Nee na soo jàngee 20 bismillaahi rahmaani rahiim ak benn ci boo dee tëdd, Yàlla dana musal ci deewu betteel ak bépp sàcc ci góoyee gudd ak bépp saytaane ak bépp ay. Nee na soo ko jàngee araf bu ci nekk su borom daf koy soppi def ko ay tuyaaba, te ne di nga am 4000 ci ay rafet-rafet, waaye 4000 ci ay ñaawteef su borom dana la ko seppil, te su borom dana yëkkati sa daraja. Nee na limu bismillahi rahmaani rahim lim bi moo tolloog sabaniya. Sabaniya mooy malaaka yi nga xam ne ñooy xambu sawara, malaaka yi xambu sawara seenu lim moo nekk tisata asara te mooy 19, te moo tombeek limu bismillahi rahmaani rahim. Mu ne wa anna man sakaraha minhu najja kama bi hadisu xayru xalqi jaa. Nee na lii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali ci ab xadis bu wér a wér a wér. Mu ne alayhi afdalu salaati wa salaamin maa xaasa su nasiatin xayru maram. Nee na Yàlla na Yàlla def ci moom gën gi xéewal ak mucc, feek mi ngi laq ak laabiire ci gën gi càkkuteef. Mu ne waaye suma yu basmilu zabiyu fi maktibi yaktubu lahu xaliyu wa walidayhi wa liman yuallimuhu baraatan min naarihi fal tax na mu. Nee na saa bu gone dalee baasin miim ñu bind ka koy jàngal ak ñaari waajuram yëpp ñu musal leen ci sawara ba faw. Warakibu daabati mahma basmala inda rukubihi laha wa hamdala taktubu lahu malaayiku salaam xasanatan ka adadil aqdami. Nee na waxtu wu nit waree daaba, moo xam oto la wala sareet wala lu mën doon, mu wax bismillahi rahmaani rahim ca warga, su demee ba toog wax alhamdulillahi, nee na malaayika yi danañ ko bindal ay tuyaaba yoo xamante ne nii mëneesu ko bind ci ay xalima. Mu ne asraruha ay secret nag ak kasaru moo gën a bëri min an tux saa, nekkul loo xam ne daal mes na koo natt. Xamaa fawaay du njaal njariña nag fala tustax saa amut fu mu yem. Amma salaatu na nee na julli nag xala nabi ci yonent bi nag moom Muhammad Muhammad xayru nabi xayrul baniyil luhay, te mooy gën gi mindeef. Fa hiya moom ajallun dig la boo xam ne maatama sakte jàpp na bii ci moom baax da aday fardi gannaaw joxe farata yi faltata bi yeewul. Mu ne xat na sa yaxal na zeyxuna Sanusi as-Sarif radiya anu dëxëran rabbuna latif. Nee na loolu nag Seexuna Sanusi as-Sarif Yàlla ko Yàlla gërëm, moom moo wax loolu. Mu ne bi annaha ndaxte moom tux nii day dimbali ani murabbi ci ki yar li jës bi ngir mën a xëcc alfata nit ki li xurbil xub bi ngir jegeeg bëgg. Wax yow moom ay dem ba tey tasturu day sutural uyóobu ay ayib, wa yaxfiru day jégal allahu Yàlla bi ay sunu ba ay bakkar. Waa naa ndaxte moom kar xiqi day mujj mel ni ab jaam fil xajir ci fay kama tax di comme ni muy fayee rek xawaay ja aajo yi allazi yi nga xam laxa ñu intafan ci askaneen.
Nee na wa tuusilu mu jokkale alxabdu jaam bi ila jinaani ba àjjana xadan ëllëg, wa taddafawu mu dox digganteem ak ila niiraanin ani niiraanin ci sawara. Waa noonu ndaxte moom tunawiru day leeral sawaahira yi feeñ anil ittifaaxi ci dëppoo xaw min ay nit wa saraayiri ak secret ya. Waa naxa ndaxte moom tuuji bu day waral yomal xaq bisu dëgg ba safaatul Muxtaar yi rammu yonent bi xayru xalqi gën gi mi def. Salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wa sahbi wa man yuhibbu. Ñu ne ñu ngi julli di sëlmal ci buur bi ak i ñooñam ak i saabaam ak képp koo xam ne bëgg na ko. Inna la ci ña nga xam ne xawat làq na mu ne mën a fay ci ay njëriñ xunaa fi waxanaa ak fële faatat jamuhu jaamiwu day mel ni ñoom ñoo yóbbu yiwu àdduna wi ak wàllaaxira. Fa kul man képp koo xam ne adaamaha saxal na fi kulli hiin ci bépp waxtu fay noo ndaxte moom aqasa jël na bil xablin ci bu matinin gu teel. Xat sànnafa taalif na alaxyaaru tànneef ya fiyee ci loolu kutubun ay téere nafisatan ji yu gànjaru wa kulluhum ñoom ñëpp nag xas sawaba ci ak yool la ne ak jub. Amma kitaabu naan daal téere nag zayixu naan najib ku ñuy wax seexu naan najib ah nii lim ci jullu allasi mooy nga xam yu daxa dañ koy wooyee bi nafi tiib mooy walgu tey gi. Faxat xawaa làq na maa tisaari ànd ak gàttal ga kullu ma lépp loo farraxu teqale na ko teqale woon na ko almusannifoona way taalif ya alxudama ñi nga xam ne ñoom ñu jiitu woon. Mu ne Tuubaa texe ñeel na li man képp koo xam yaqarawoo day jàng maa ubbi daal lay dëgëral maa ubbi daal ci sax leer na woon ndaxte moom yokku fu day rox digganteem ak xal xawuli tiitaange gi xadoon ëllëg. Làkki na ma waaye nag dalaayilul xeeraat nee na tegtalu bi yiw nag lay sa yumelu du jëng minu ci moom fi law xaat yi ci waxtu yi. Amma kunuusu ndaal ndàmpaay fa huwa moom xayru maa xaraxa mooy li gën ci li nga xam daan koy jàng abdun ab jaam yëroo mu di sakku an ñu naan la mu am safara tuufu ga. Wa nufsul xutbi waalil abdisalaam nag afdalu maa fata bihi raama almaram. Nee na nufsul xutbi alwali bii tudd abdusalaam nee na li gën ci li nit ki di sàkku, li nga xam ne mooy li gën ci li nga xam ne nit daf koy sàkku ci loolu la nekk, te mooy fàttaliku Yàlla ak di ko tudd. Nee na fa aya taalifan taalif bu mën a doon aqastu jëlal mut mi naa ci sax loo ñëw ko xiraatan jàng fa yuli ko dina la méngale almuna xéwal. Fa aya ma waxtu woo xamee ne laa samta taqoo nga mina si salawaat ci julli fa ante taxte wi di nga làq bii ci mu xayru salawaat xayru salaat gën gi xéwal. Is ngir kullu waahidin képp ci ñoom mi ne musannifi na ci way taalif yi baxru géej gi la goo xam ne yefuuru day daw mawjuhu ab jubluwaayam fii kulli hinin ci bépp waxtu. Nee na waqarax jàngal la da maanaam yi ci say nelaw yaa xalil yoo sama xarit fii kulli la ci bépp guddi ala tartiili ci toftale. Faatihatu kitaab arbaa ñeenti yoon abat wa qul huwallahu ahad salaasa fil hadat wa baqiyatu saalihat arbaa wastaxfiranna xasra bi lafsin suriha astaxfirul azimu lasi laa lil xayil wal qayuumi fii ma yutla wa sallina ala nabi Mustafa wa alihi ma sihabil xunafa xasran takkunu kamman lil miskini wa habdaalul ulufin min dana niira sëhëb summa ata bi xatmatin mustaxsana wa xajja waxtamara fi kulli sanna wa anu arda xusama wastara jannata rabbihi rawaawu man dara. Nee na waxtu wooy tëdd nga jàng faatee ñeenti yoon, xul la ahad ñetti yoon, baqiyatu saalihat mooy subhanallah walhamdulillah wala wala akbar nga jàng ko ñeenti yoon, nga jégalu Yàlla astaghfirullah asim 10 yoon. Nee na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 yoon. Nee na soo ko defee dangay mel ni koo xam ne aj nga umra nga te am nga aj gu nungu, te képp ko amoon jafe-jafe soo la yobal xaamee Yàlla dana ko fay ba mu sëkk. Astaghfirullah azim nag mooy astaghfirullah azim la si laa ilaaha illa huwa hayyul qayyum wa atuubu ilayhi. Kooku danga koy def 10 yoon, julli ci yonent bi 10 yoon. Nee na soo ko defee mel nga ni ku leel miskin yëpp ba pare aj aj gu nungu mu ànd ak umra goo xam ne mën na sëkk, te day mel ni ku jënd àjjana ba moom ko. Kon man ñoo tax foofu ci fukkeelu jataay bi ci téere bi sëriñ bi tuddee, téere bi sëriñ bi tuddee Masalikul Jinaan, ci bunt bi nga xam ne fii sikri lay wax, nga xam ne yu ama am solo la ci sëriñ bi wax. Mu mel ni suba mooy 28 décembre 2024, mu tombé bis bi nga xam ne moom la Seexu Saalihu Mbàkke deewale woon ak boromam. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yeesal yërmaane jamono bu nekk te taasuñ ci barkeem, dafa ko tawfeex te siir li mu mel ni liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci say leer ko ci baatin, xel koom rek Doy na seede ëllëg àdduna ak alaxira. Kon ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon. Ñu wax ne asiru maal abraari xiina asiru wa sannan xida anni unaka asiru xuyaara usara li sayatini wal hama wa inni li rabbi asi jàll asiru asiru ila sil barri wal baxri abidan wala ila fajal awda asiru ala man bi xajana minhum min sana sa taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.